Saa bu mu gudd waay, s'il vous plaît, dégg nga.
Waaw, xam ngeen ne ñëwoon naa fi sànq. Li tax non bàyyil nii.
Non, da ngay dindi li nga xool caméra bi.
ñëpp
Da ngay dindi wala nga xool caméra bi. Da ngay dindi li.
C'est bon ça.
Yow tamit da ngay dindi lii ñu nga xool caméra bi.
Voilà, li tax ma ñëw, dama dégg benn kàddu fii. Dama jiite benn kuréel bu ñuy wax Sàmm Sunu Mbatit, préserver nos valeurs culturelles. Politique politique la, diine bi ma bokk diine la, mais la l'ethnie wolof dafa am kàddu gu fi jub boo xam ne su jubee, bu fekkee yor nga sa caméra te xam ne dafa heurté, yow nga doon journaliste, mënoo recadrer kooku. Man ma daw di ñëw, au moins nga am ci man respect. Sama bopp dafay am njañ, su ma ci tegee kas moo ko kii faaw ma peñe ko, moo tax ma ñëwee nii. Sama yaay Marie Thérèse Diédhiou sànq dafa wax fii loo xam ne non, non, allez-y, maa ngi wax sëñ bi.
Rek dans le but du sujet, xam ñëpp xam nañ Marie Thérèse.
Waaw, mais sa waay bu fekkee ne nangoo. Voilà, Marie Thérèse Diédhiou dafa am benn kàddu bu mu wax sànq boo xam ne kenn waru ko cautionner parce que Sénégal la ñu nekk. Dafa am ethnie wolof bu fiy représenté 53 %. Chaque fois Ahmed Khalifa Niass bu taxawut saaga ñu, Ibrahima Aïdara taxaw saaga ñu parce que sërif la, wala kenn wax ba ñuy taxaw nangam nangam. Loolu andi lu nekk ni mu mën a naqaree nit. Fii la fi Aliou Top wax benn baat, kaso lañ ko téye fi ñaata at, pourtant taxaw na baalu. Kaddu yi ñuy wax nañ koy xool di ko xoolaat. Yéen ñi yore seeni micro di journaliste, kaddu yi nit di wax seen responsabilité, ngeen di ko xool di ko xoolaat. Bu nit waxee dara ngeen am temps ngeen dimbal, parce que même bu ma ñëwuloon taxaw fii di wax, dafa am ay mbootaay yoo xam ne que ça soit muy lépp mboor wolof wala wolof wolof wala dabu wolof wala nangam nangam, comme ni waa ji taxaw fii mu metti ko, parce que sax on est très tolérant. Góob tey mii fi taxaw tey Jóob la sant, sama wolof waa wax na ba noppi, bàyyiwul sax xel li mu wax. Tey am na ci ethnie yu mu ko doon wax, tey fii la ñuy taxaw jàmm ne combañ dof nag du wàcc parce que xelam du tey. Réew mooy tax wala xamade ñàkk xam waxin, waxuma sax ki wax, mais mooy ñàkk xam waxin. Nga yor sa caméra parce que nga yor sa kii, nit ñëw am lu ko naqari, nga naan ko non, aller dans le vif du xamoon mu ko mettee. Gis nga nit bu ko dara naqaree, non, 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 nit bu ko dara naqaree, ka ko wax amaana dafa juum wala nangam, mais may ko mu exprimer wu. Mais nag mën nga gis ak waa ji wax nii, mais bu continuer woon di propager. Heureusement que bu ma fi nekkee dama doon dem daal di dëpp ñëw fii, leneen nga doon gis te est-ce que sax du weesu fii. Foofu laay waxee na nit ñi di xam ne ngóoliir yi na ci nit ñi di wax luy defar penc bi, taxaw ne ethnie sangam, yéen wolof yéen a tàmm saaga, yéen a nangam nangam, joxar bi 53 % ci dëkk bi. Te fi nga koy waxee ñii ñëpp di taxaw fi, bu ñu doon xool presque mën naa am ñi fi ëpp ñëpp ay wolof lañ. Xel nag puso la, mag dana ko for, xale dana ko for, juumte mën naa am. Elle a 74 ans, mais na xoolaat wax ji, lii waxi xamadi la, c'est à moom mu rectifier ko. Di jaajëfal ñëpp, jërëjëf.
Waaw, mais ñu ngi leen di fay, ñu ngi leen di fay, di kontaan bu baax aussi tamit vraiment ci taxawaay bi, di sant Yàlla aussi tamit quoi. Vraiment mooy comme li may wax rek dès le début quoi, yoon moom bu jëlee ne dafa jël décision def liggéeyam, li am solo maanaam mooy ñun ñëpp rek ñu ne tekk, comme ni ma ko waxee woon, àndaat ak dal, bàyyi yoon mu def liggéeyam, parce que suba mooy tax tey ñu doon xeex ba ñu jox ñu ñu war a doxal am déet. Tey am na ci benn taxawaay yoo xam ne ñun buñ ko taxawee rek, suba ëllëg bu ñu wootee keneen doo mën a taxaw même taxawaay bi nga taxawee woon. Kon nii mu demee nii, nu ñu ci mën a demee rek, ñun yëpp sant Yàlla, teg nañ lépp ci loxo yoon, na Yàlla na yoon def yoon. Beneen bi sob mooy dama doon romb am ku ma dégg sànq li muy wax, te damay bañ ay polémique laay bañ, parce que bi muy wax moo ngi mel ni kuy wax ci turu influenceurs yi, parce que mooy maa ngi dégg mu naan booy li ñuy laaj bëriwul la, xaw ma nee nañ lii ak lii. Non, loolu ay waxi boppam la, parce que faut pas que yooyu jàll fii après ñu nekk di wax naan non, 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 ñii lan lañ fi def, pourquoi ñu réclamer fii, kenn réclamer fi dara. Moom loolu ay waxi boppam la. Influenceur li leen war ñoo ngi ci. En tout cas li am solo ba am solo maanaam mooy projet bi moom ñun ñoo taxawoon ne jox leen ñu, ñun ñoo nekkoon aussi tamit ci réseaux sociaux yi. Danañ taxaw képp koo xam ne gis nañ ne yaa ngi jóg yëkkati ay tànk bëgg a jëm ci projet wala lenn lu ko yàq, ñun danañ taxaw te du ñu yàqal suñu liggéey, du ñu yàqal li ñu war a def. Mais encore une fois li may woote di ko woote waat encore une fois, ñëpp ñun Sénégalais yëpp, muy yaa xam opposition nga bokk wala pouvoir, ne ñëpp gën a àndaat encore une fois ak respect, àndaat ak dal. Am réew mun loo dox tant que éducation, yar ak teggin amul. Ne ku nekk gën a xoolaat képp ku mën a doon, yaa xam foo mën a bokk, yaa xam nga Sonko nga àndal, yaa xam Macky nga àndal, koo mën a àndal, ñun ñëpp nañ gën a àndaat ak dal, gën a àndaat ak yar. Loolu daal laay ñaan ñëpp, xam ne réew mi ñu ñoo ko bokk, réew mënuñ koo tabax ci yenn affaires yi. Loolu nag li waa ji wax sànq nag, looloo moo tax ma romb, ay waxi boppam la, ñun waxuñ loolu.
Voilà, yaa ngi def.
Moom dafa am kaddu.
Voilà.
Waaw. Salaamaaleykum. Ma ne ko maa leen di ziar, Abdou Aziz Niang la. Abdou Aziz Niang la, parce que maa leen di ziar, di leen joxe seen wàccuwaay. Coow li jarul sax muy bëri présentement, comme ni mu ko waxee woon keroog laa koy waxaatee rek si affaire kaawu Azoura bi. Mais patriote, il faut ñu xam ne ñu ni nen la quoi. Mais si kaw loolu aussi tamit, il fallait aussi ñuy wax ne dëgg tamit. Comprendre nga, comme ñu ni nen bu ñuy wax rek, ku nekk na nga xool aussi sa wax noo koy modéré. Ku nekk tamit am nga droit aussi benn moment tamit mu nekk si manière transparence, parce que nous sommes dans un pays aussi démocrate. Ku nekk am nga droit aussi nga wax noo ko sentiree. Problème bi lenn kese mooy suñu problème, mooy kulunaa yu rax ak kulunaa yu nekk si biir justice bi. Loolu kese moo nekk ñun suñu problème. Parce que moo boo xoolee sax institution yi nu muy doxee nii de manière générale, nga xam ne dafa am lu bëree bëree bëri lu nga xam ne dafa des. Bale boobu noonu Diomaye jëloon actuellement nii, bale boobu ñu doon bale dëkk bi, bale bi moom moo des. Boo xoolee bale bi moom moo des si ensemble bi, bale bi moom moo des instant yi de manière générale si tous les pôles, si li nga xam ne nit ñi ñu ngi siy liggéey. Comme donc bale boobu fekk seetul instant yi nii rek lay demee. Mais di wax ne actuellement comme dañoo nekk pays démocrate te incha Allah am nañ yaakaar si justice bi nu mu defee nii. Kayre, ñu ngi lay wax incha Allah yow suñu frère nga. Rebeuss benn instant nii métti na, mais góor moo koy tëdd, comprendre nga, mais tëdd ko si ngor. Comme léegi juge yi instant yi nii joxe nañ seen instruction nii de manière générale, ni ñu ko doxalee nii amul benn problème. Comme dañoo woote aussi pays démocrate, woote aussi rupture, muñ ko. Parce que aussi kaso bi lu muy métti métti nekkoon nga fa aussi sax ay morom morom yi nga xam aussi ñoo si gën a sonn. Di wax aussi patriote aussi lu mu métti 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 rek nañ ànd ak dal, nañ ànd ak tey. Te benn moment ñun Pastef lii la ñuy wootee, saa suñu wootee rek de mobilisation patriote ñëpp dinañ wane ni carrément ñu fi nekkoon parti opposant, ñoom ñoo fi nekkoon aussi parti au pouvoir. Kulu naa ñu leen wax nañ ànd instant yi nii ak seen xel, ñu xam ni carrément mënuñu ñuy jaxase. Pastef lu ñuy xeex ak ñoom parti opposant ba Yàlla bëri suñu borom may ñu ñu nekk parti au pouvoir, duñ ko mës a bàyyi, ça ne passera pas. Képp ku nekk nag si biir justice bi nag, nga nekk benn service d'ordre nag, yow nga nekk ak koo mën a doon, nga ne doo doxal justice si cadre de jub jubal jubanti, yar bi dina la dal. Wax ji jaru sax muy bëri. Di wax nag sama mbokk patriote nañ ànd ak dal, nañ demee seen xel en homme conscient. Di wax ni actuellement ne justice bu ñu nekk nii comme dafa war a jub jubal jubanti te mu ngi si yoon bi, bu ñu yàq liggéey bi. Vision bi dafa war a jëm 2025 te am nañ si yaakaar. Loolu daal laay woo sama mbokk patriote yi. Kàddu gi moom tey jaru muy bëri. Di dalal waa Sénégal, di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf. Voilà.
Moom ci Khalifa rappeur.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw gars yi, maa leen di ziar. Ah waaw, seen mbokk la Mounirou Tall moo leen di nuyu, di leen ziar. Ah comme ni ko gars yi waxee rek, comme nu ko doyen di waxee ne incha Allah rabi bala 4 juin affaire Kayre bi. Xam nga waaw, bu loolu weesoo, xam nga nañ wax patriote yi nañ bokk ndey, nañ bokk bàyyi. Xam nga xàccandoo dóorandoo, et puis xam nga gars yi déggoo bañ di réeroo. Xam nga ñuy après ñuy invité lu bëree bëree bëri, parce que Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Xam nga bu loolu weesoo, sama frère Khalifa rappeur, xam nga waaw, man mooy lu ma ca waxoon rek keroog quoi. Ba nii incha Allah rabi ñu ngi ci affaire yi, maanaam ñu ngi ci kawam pour xool maanaam nu ko Yàlla génne, maanaam situation yi mu nekk. Xam nga incha Allah rabi pour pôle avocat bi, xam nga am naa ñu ma si gisanteel, am naa ñu ma si waxanteel, te incha Allah rabi ñaan Yàlla rek, xam nga fu mu nekk maanaam Yàlla génne ko fa. Ba pare nag di doolee wax patriotes yi, maanaam ñuy bañ di réeroo, ñu yenente jàmm, bokk ndey bokk baay, xam nga ba jéem a focus si projet bi, Sénégal jëm kanam. Xam nga parce que instant yii nii Sénégal jëm kanam moom mooy suñu arrangement, moom mooy arrangement ñëpp. Xam nga vraiment pour Ousmane Sonko ñun dafa deseluñ ko dara, vraiment gën a jàpp, gën a jàpp, ànd ak moom liggéey réew mi jëm kanam. Xam nga ñu focus ci projet bi, xam nga nekk si jàmm ak salaam, xam nga bokk ndey bokk baay, Sénégal jëm kanam, ñu yenente jàmm. Jaa ngeen jëfaay, jërëjëf.
Voilà mbokk yi, yaakaar naa ne dégg ngeen li nga xam ne nag moom mooy kaddu yi jib. Lii mooy. Voilà, dégg ngeen li nga xam ne nag moom la ñii di ànd ak Azoura Fall ak Ousseynou Kairé wax jëm ci li nga xam ne nag moom mooy ndogal bu ñu jël fii nii.